Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde mi, mbokk yi amante nañ mbégte bu baax a baax, contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Pikine, seet si le grand champion muy Boy Jules, nar a waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom tamit ci lu mu jógee ak ci carrière am. Wax dëgg Yàlla nag ndaanaan la, champion la. Ñu wax ñu nar a seq lu bare bari ci actualité, du ñàkk tam ñu dugg ci Modou Lo ak Ama Baldé, combat boobu combat bu bari coow la, danañ ci ñëw waxtaan ci lu bari. Dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa la.
Waaw Mouhamed, ñu lay ziar di la bëggaat bu wér, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi ziaral ñëpp, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu sama staff su mel ni Diouf, Djili, Fallou, gaa yëpp maa ngi leen di ziar bu baax, ñoom Assane, ñoom Papa Balde, ma fiyaa suus bi, di sant suma yaay bu baax, di sant sama coach Jules Balde, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di santaat sama sëriñ Cheikh Fall Mbor, waaw, di bëggaat bu wér a wér.
Làmb ji moom yaakaar naa defet nga ci mujjee saison bi, noo ko gisee ak Boy Jules, ñaata combat nga ci def?
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek, ci defet lañ jógee, defet bi defet la rek parce que ay mbër lañ quoi. Waaw, préparé nañ li ñu war lépp, ñoo Yàlla xañ nañu, waaye dañ koy sant Yàlla bu baax. Waaw, daa gën ci ñun nag, waaw, macha Allah.
Ci saison bi ñaata combat nga ci def?
Saison bi def naa si 3 combats. Waaw, astafurlah, 2 combats, 2 combats laa ci def. Waaw, benn victoire, benn défaite. Yeah.
Léegi nag ma ni defet boobu jaral na la nga jóg takkaat dàll yi, takkaat sër bi, génnaat ci àll bi tam di compétir, ndax dan min nan la nag ci àll bi, waaye léegi da ngaa gën a jóg léegi.
Waaw, noonu la làmb, ñun làmb lañ am, faaw ñuy compétir. Waaw, faaw ñuy compétir, def la ñu war a def lépp, ay mbër lañ, dañuy def yëfi mbër rek. Waaw, loolu suñu devoir la quoi. Waaw, nekkul lu ñu nit wax loo xam ne nii dañ koo xam war koo def, ñu def ko, noonu la demee. Yeah.
Mais temps yaa ngi ci àll bi de.
Waaw, maa ngi ci àll bi, waaw.
Mais àll bi dafa mel ni am na secret bu ci ne ah.
Ah non, mais àll bi am na lépp, àll bi am na lépp, xam nga ay mbër moom bu ñu demee dañoo war di compétir chaque jour quoi. Loolu kese la, dañoo bëgg xam-xam bi yokku rek.
Mais am na secret bu ci ne, loolu tontoo gu ma ci. Parce que damay gis nag parfois yenn mbër yi buñ daanoo rek wala bu ñu amee ay jafe-jafe rek dañuy duggaat ci àll bi xoolaat lu baree bare.
Non, même bu dul loolu sax, man même bu dul jafe-jafe sax, ma daan nekk ci ay dynamique de victoire sax, dama daan dem ci àll bi. Waaw, man moom àll bi moom wax dëgg Yàlla dama ciy dugg tout moment, bu ko gaa yi yëgee bu ñu ko yëgul yëpp damay dem ci àll bi.
Tey mbapat lu mu mën a jëriñ am mbër?
Waaw non, bari na, parce que da lay gën a boole ci làmb, da lay gën a def mbër, li nga xam yu bari yoo xamul woon ci làmb. Waaw.
Léegi nag toogaay bi nga toog ñu ngi lay woo wala promoteur yi ñu ngi lay woo?
Waaw, gars yi ñu ngi woote de, amaana adversaire yi ñoo kiiwul rek, mais ñu ngi woote de, te ñu ngi waajal.
Adversaire yi ñu lay proposé maanaam dañ la arrangé wul wala si ñoom lay.
Waaw, adversaire yi ñoom arrangé wul nag. Loolu kese la, billaay.
Adversaire yi ku ci mel ni kan?
Non, bàyyi loolu rek.
Déet, di nga wax moom loolu moom saloga ngeen ko bëgg a def léegi, kun laaj nga naan baal ma.
Non, demeewul noonu, mais xam nga rek gars yi moom des fois xam nga da ngay wax turu nit ñu jàpp ne da nga ko xeeb wala affaire yooyu noonu, te demeewul noonu quoi. Moo tax dama bëgg a turu nit. Su ma amee nit contrat nag, wax dëgg Yàlla dinaa mën a wax ci moom ñu wax, parce que ñun ñëpp làmb ji jamono ji ñëpp ay xarit lañ quoi. Moo tax du ma mën a wax ci kenn, Yàlla xam na ko, loolu moom maa la ko ñaan moom.
Mais man nag damay wax de, man booy moom am na ñu bari ñoo xam ne jàpp nañ ni amateurs yi jàpp nañ ni yow ak ñoom ay làmb.
Waaw, waxal yow tey jii boo ne ma yàgg diw làmb la, damay d'accord parce que yow xam nga làmb, man aw ma problème boobu. Man aw ma problème boobu.
Sa combat ak jeex jàmm làmb.
Waaw, làmb la, ay mbër lañ.
Waaw, loolu ñu ngi la koy proposé.
Non, proposé wuñ ma ko nag. Proposé wuñ ma ko, mais làmb la moom.
Doo ko bañ de, jeex moom doo ko bañ.
Non, man bañuma kenn, man bañuma kenn ci làmb, ku ma làmb boole rek ma bëre ak moom incha Allah.
Te yéen ñaar làmb ju neex la, ndax taay bi yéen ñaar moom bu dee taay moom tolloo ngeen ko moom.
Waaw, gis nga, waaw, yooyu yëpp ay làmb la rek. Waaw, yooyu yëpp ay làmb la quoi, buñ ci Yàlla jox rek ñu war ko préparer rek dañ koy préparer incha Allah.
Kan la Boy Jules di rêvé ngir bëreek moom ëllëg, maanaam sa ëllëgu làmb, koy rêvé pour bëre ci mbër mu mag? Tey moom ay ree nga jël.
Waaw, xam nga rek ab murid daa war di ree, ama kontaan, xam nga ñun moom ay Baay Faal lañ. Waaw, billaay ndeysaan. Waaw, mbëru mag bu ma rêvé pour bëreek moom, waaw, bari nañ ci làmb ji. Waaw, billaahi bari nañ ci làmb ji trop, am na ñoo xam ne moom damay bëgg am envie bëreek ñoom ak Serigne Touba Mbacke. Billaahi non, parce que ay ndaanaan lañ quoi. Waaw, ay ndaanaan lañ ba ak Serap Fall, moo tax damay am envie bëreek ñoom.
Am na solo. Léegi nag dem ngeen ci làmb joo xam ne làmb ju bari coow la, làmb ju yàgg a yàgg a yàgg, mën naa ni 4 ans ngeen toog ko di waaj combat boobu noonu muy Ama Baldé Modou Lo. Bu njëkkoon bi mu yàqoo woon nen dañ ñëwoon ci Modou la, ndax Modou moo porté woon blessure. Dem na nag ba ay affaire corona yi su ma jumul yàqaat na ko, feebar bi ci duggoon ak yooyu. Làmb yi yàqu nii ak toogaay bi ngeen toog di préparer làmb jooju noonu, ndax nga ko gisee?
Waaw, lamb yi moom, lamb yi yàqu yi moom, wax dëgg Yàlla aw ma lenn loo xam ne nii mën naa ko cee wax lu laa gën rek. Waaw, parce que lu Yàlla tudd moom après day am quoi, mais lu mu tuddul moom du am. Amaan daa jotagul rek moo tax, mais bu jotee rek day am incha allah.
Mais ka làmb ji dafa yàgg te Ama tam xëy na ñu bari jàpp nañ ni moo ciy gën a perte.
Non, lamb ji moom ñu ngi waajal. Ama bu tooguloon bëriwul wala kenn proposé wu ko lamb adversaire tamit day toog. Mais amaana sunu borom moo ko bëggee woon nii te dogal na ni incha allah du yàgg dara dina sotti. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla sottal ko rek, Yàlla may ñu si ndam bu wér ci barke Cheikh Fall.
Parce que si biir toogaay bi mu toog mënoon na fa am plus de 3 ba 4 combats. Waxuma la financement bi ci yokku sax, waaye dayo mbër gi dina yokku ba pare tam fu sore sore dinañ ko dégg moom.
Non, Ama Baldé moom nekk na mbër ba pare. Bañ ne Falaye Baldé baayam la nekk mbër ba pare waaw. Kon tey jii amul dara loo xam ne làmb mën na koo yokk ndax roi des arènes la war a bëreel, kon egsi na. Comprendre nga, dañ koy ñaanal, amuñu leen duñ koy wax, dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam bu wér waaw, loolu la.
Papa moom daan na wax ni Ama moom mooy mbër mi, bu ñu ko laajee mu ne Ama moom mooy mbër mi, mu mel ni tam am na foo xam ne teg na ko fa daal.
Waaw, non, kooku champion la, kooku moom vraiment nit ku baax la quoi, wàlliw la waaw, nit ku baax la, barke Seera Fall waaw, borom baax la kooku. Man mënu ma wax ci moom sax billaahi wallaahi, ndax nit la quoi waaw, te ñun sunu kilifa la waaw, parce que daf ñuy teg ci yoon, daf ñuy conseiller bu baax a baax waaw. Man aw ma fayam, barke Seera Fall. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ñun, Yàlla may ko ndam waaw, Yàlla ko Yàlla suturaal may ko ndam bu wér, barke maam Seera Fall.
Seen Gàmbi bi demoon
Non, dew ma woon parce que dafa fekkoon ma ne ci àll bi waaw, dafa ne woon fekkoon ma nekk ci àll bi moo tax dew ma woon.
Demoonoo, mais xam nga gis nga la fa xew de.
Waaw, gis naa, dégg naa.
Yéen a fa doon ruube de.
Mënumaa gis parce que def comme que maa ngi fi moom.
Image yi moom gis nga ko.
Mënumaa gis, damay dégg rek. Non, gisuma image wax dëgg Yàlla, mais maa ngi dégg quoi, maa ngi dégg.
Déggoo ni yéen a doon ruube.
Non, dégg moo ko de. Ñun defuñu dara, ñun dañuy làmb rek, làmb moo ànd ak yooyu quoi, dañuy làmb rek. Loolu la.
Da ngeen a mën a ruube nag, foo leen tase ak waa Parcelle du yomb, te yéen ñii sax yéen a ëpp loo leen di ruube.
Waaw, mais làmb moo demee noonu, adversaire la, xam nga dañuy làmb rek yokk coow li, après bu jeexee jeex na, bu jeexee ñu sekk jàmm, noonu la demee.
Bi mu jógee Gambie nag kenn tegu ko bët, ñu bari nee nañ demoon na Guinée Bissau ba sunu làmb sax waxoon na ni toog na 10 jours kenn gisu ko Pikine nag yu mel noonu. Toogaay boobu mu toog nag ñu bari dañ cee jaaxle.
Waaw, non, jaruñu ci jaaxle sax, mbërëg préparation combat moom pour nit gis ko sax problème la, daa ne ci ay wàccaayam rek, mu ngi waajal bu baax nag, loolu tax gars yi mënuñu ko gis, mais du dara de, mu ci jàmm bu baax a baax di waajal, loolu la.
Toogaay bi mu toog yéen a ngi déggante.
Waaw, ñu ngi si moom, ñu ngi waajal parce que ñun ñoo nekk di waajal ñu ñëpp waaw.
Léegi nag moom am nañu jàpp ni làmb jooju ci wàllum entraînement physique Pikine maanaam moom ñi muy àndal ñi mu daan àndal ñoom lay àndal. Donte que VIP yi gisaguñ ci kenn mu ñëw taxaw ko.
Non, ñun Ikiri Fala amul VIP.
Non, maanaam Pikine muy 200%.
War a àndal ñëpp, ñu ngi ci war a àndal, ñu koy jàppale ñëpp, ñu ngi ko ci jàppale. Comprendre nga, te boo xoolee VIP ku ci nekk da nga am combat, ñu tuddee VIP, kon ñoom tamit dañuy am loo xam ne ni moo leen war, comprendre nga. Mais moom l'essentiel daal man li ma xam mooy que Ama moo ngi waajal bu baax a baax waaw.
Blessure bi ngay dégg nu mu lay def, donte que moom dina génn def ab sortie sax, xëy na tey dinañ ko dugal. Blessure bi ngay dégg ci Ama Baldé ndax dafa caaxal ñu bari tam, ñi naan blessé na, ñi naan blessé.
Waaw, mais damay wax ni maanaam ñi xamul li ñuy wax nañ bàyyi rek, nañ bàyyi wax ji. Waaw, nit booy wax moom dafa fekk nga xam li ngay wax bu baax, mais boo xamul li ngay wax moom da ngay noppi quoi. En tout cas daal Ama Baldé moom mi ngi waajal, mi ngi waajal. Ma ñaan Yàlla affaire yi agsi ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ci ndam barke Seydina.
Déet, blessure bi ñuy dégg il faut nga leeral ñu ci Boy Jules lu am la.
Blessure dara amul ci, dañuy soob rek. Gars yi moom xam nga des fois dañuy wax ngir waaw, mais dara amul ci blessure bi, ndax yàggul dara bi ñu waxee blessure bi génn na def benn jàkkaarloo bu ndaw. Waaw, kon mu ngi waajal bu baax a baax.
Déet, journaliste génn na muy Abou Ndour démb mu génn na te moom journal sunu lamb la ne confirmé na sax ni Ama dafa feebar.
Man Abou Ndour damaa jàpp ne moom daal damaa jàpp ne daa nekk ci biir yaramu Ama Baldé wala nu mu demee noonu. Nit booy wax da nga xam dara, mais mu fekkoon loolu dafa am sax jarul muy toog ci plateau yi di ko wax di yàq làmbu jàmbur. Maanaam naay sul quoi, nit jël xaalisam def ko ci làmb ngay wër naan diw dafa feebar wala diw feebarul di yàq làmbu jàmbur, yow naay sul.
Na bàyyi loolu. Man moom wax dëgg Yàlla je suis pas d'accord ci loolu noonu.
Da nga jàpp ni yàq làmb la daal. Est-ce que lekkul ndam réellement loolu?
Découragé loo promoteur bi. Même bu fekkoon dafa am sax waru ko wax. Day découragé loo promoteur bi, supporter rek ñëpp bul comprendre. Yee foofu la demee.
Te du moom kese, bari na chroniqueur.
Waaw, mais nañ noppi, nañ gars yi moom dañuy wax rek. Gars yi moom ku ci nekk journaliste xaaj yëpp ku ci nekk li nga lu ne sa xel rek ngay wax. Waaw, mais li am moom ak li am moom ak li am Yàlla moo ko xam.
Gars yi nee na nag blessé woon na ci ndigg, daan woon na ci ay escalier. Est-ce que blessure boobu moo ñëwaat?
Gars yi damaa yaakaar.
Parce que fi mu ne moom ku nekk ay wax.
Waaw, mais comme li ma la wax rek, gars yi moom ku nekk da ngay wax rek. Gars yi ñoom ku ci nekk xam nga dañoo am fit. Ku ci nekk da ngay wax lu ne sa li nga jàpp rek, ñoom loolu lañ ci loolu lañ toll. Waaw, mais en tout cas daal ñun ñooy waajal bu baax a baax a baax.
Mais est-ce que Ama moom pare na réellement?
Ah, yaakaar nañ ko de, ki pare moom Yàlla ko xam, mais yaakaar nañ ni pare na.
Parce que Waaw, parce que làmb ji bi mu yàqoo, Modou nga naan gis daanul génn, mais léegi fi mu ne Modou sax moom mooy génn, nit ñi di ko gis mu pare réellement ci wàllum entraînement physique.
Làmb ju ne ak ni ñu koy waajee. Làmb ju nekk ak ni ñu koy waajee. Ama Baldé nii la mës a mel. Làmb ak ñàkk làmb la yemale. Day préparé, bu préparé day làqatu. En tout cas daal mu ngi waaj te gëm naa ni bés moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dina ñooy daan ci kàttanu Yàlla. Waaw, incha Allah.
Fu leen teg nii yéenay daan?
Sunu gëm-gëm rek ak nekk ci entraînement yi. Amul leneen.
Ama mi ngi ci entraînement yi.
Bu baax a baax sax, bu baax a baax. Wallaahi.
Am nañu jàpp nag te làmb ji moom politique da cee la. Parce que Ama fële la far, gars yi d'accord ci.
Loolu moom des na ma leer quoi. Waaw, ay politique la wala politique, man moom loolu moom des na ma leer, mais en tout cas daal làmb man li ma ñor mooy làmb, muy làmb ñun ñu ngi koy waajal.
Modou neen daa sonn ci wax ji sax, bu sañoon moom làmb ji sax, bu sañoon làmb ji.
Ñun ñoo gën a maar, ñun ñoo gën a maar ci wax ji.
Parce que moom waa staff Ama dañ koo sonn.
Ñun ñoo gën a sonn ci wax ji. Waaw, ñun ñoo gën a sonn ci wax ji, barke Sëñ Fallou. Ndax waaw, boo xoolee ci moom la njëkk a yàqoo. Billaahi, mais na ñaan Yàlla rek affaire sotti ci jàmm. Amaana moom tamit bëgg na ko te ñun bëgg nañ ko.
Damay dégg ngeen naan arène nationale bi seen kiiwu maam, seen toolu maam.
Foofu suñ toolu maam la, ñun ay Mbappé lañ, nee naa la Ama Baldé Mbappé la du luppe. Barke Sëñ Touba.
Ok, tamit Messi la de.
Non, Messi.
Messi jiitu ci mbir mi.
En tout cas daal Mbappé la du luppe, day daw rek. Lu leer laa lay wax te ndam rek la ñuy am, barke Seera Fall. Waaw, pare na da incha Allah.
Am na solo. Léegi nag yow mën nañoo xaar saison bi du ñëwaat nga def ci plus de 2 ba 3 combats.
Waaw, am nañ ci yaakaar bu soobee Yàlla ba 3 combats sax, du ma wax 2 sax, mais ba 3 combats ñu ngi ci entraînement yi, ñu ngi ci lépp. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla motal lépp daal.
Lan moo la waraat ci làmb? Ndax Pikine yaakaar naa la boo nee Boy Jules, boo nee Pikine ni Boy Jules, espoir nga ci làmb. Lan moo la yàgg, lan moo la waraat ci làmb jamono?
Waaw, yokku rek, gën a doole entraînement yi rek, gën a xamaat sama bopp rek, gën a xam ne nit ñi maanaam ñu ngi may bàyyi xel ci làmb. Ko defee man dinaa xam li ma war quoi. Waaw, loolu rek, gën a dolli rek. Waaw, gën a nekk ci li ma nekkoon rek, amul bàyyi.
Gars yi nee na plein yu Modou, plein yu Modou moo la daan nga te da nga naan attaqué Modou.
Waaw, ba Ba tey damay attaqué, ba tey du ma arrière.
Gars yi nee na plein yu Modou.
Waaw, man ba tey fi ma nekkoon fa laay nekkaat, ndax làmb jooju waaw man amul dara loo xam ne yàqal na ma ko sama carrière, yàqalu ma dara. Yàlla moo ñëw rek, te Yàlla moom mënoo kenn mënu xëccoog moom. Kon nañuy doolee sant ko rek, ah loolu kese la. Waaye làmb xam nañ ni, làmb xam nañ ni ki ma doon bëreel, waaw, beneen affaire daal.
Ñëpp jàppoon nañ jàpp doole te loolu nga fa indi tam.
Te loolu sax moo am. Waaw, wax ku xool xam làmb, xam entraînement, di nga xam ne kii moo mën, mais nag nit ku nekk rek sa bés. Waaw, mais nag xaaruma adversaire bi quoi, dama koy ñaanal ndam li jikko. Waaw, noonu la demee.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan mooy nekk kàddu yu mujj yi?
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy santaat Yàlla, santaat waa Pikine bu baax, di ñaanalaat Ama Baldé ndam, di ñaanal Gouye Gui de ndam ak bépp mbëru Pikine rek bu fi nekk, Jacob Baldé di ko ñaanal ndam, di ñaanal ñëpp ndam, waa Pikine yëpp. Waaw, di leen woowaat, di bégewaat ñëpp, di santaat bu baax, di santaat Serigne Touba bu baax, di santaat Serigne Touba, di santaat Serigne Touba, di sant sama yaay bu baax, ah sama mag Jibi, gaa yëpp maa leen sant, ñoom Sam Maxu, ñoom Jili, ah nekk ba États-Unis, ku ci mel ni Diouf ba États-Unis, gaa yëpp maa leen di ziaraat daal. Waa ñangal aw ma seen fay, waa ñangal ngajam, ñoom yaay mbay, ñoom ñëpp aw ma seen fay, ñoom mbay ñanga, ñoom Ousmane Mbar Ndiaye, ñoom Simba, comprendre nga, ñoom Baye Laay Guèye, gaa yëpp maa leen sant. Waa Mbeppul, comprendre nga, gaa yëpp maa leen sant, Mbeppul, ñoom Maam Ngaaj, Maam Malick, comprendre nga, Oustaz Saliou Dieye, ñëpp daal maa ngi sant waa Mbeppul yëpp ak sunu kilifa googu nekk foofu. Waaw, damay bañ a tudd turam, xam naa ne bëggul yooyu, mais maa ngi koy ziaral bu baax a baax a baax.